Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, mbokk àdduna. Bu ngeen gisee nag suñu vidéo, xëy na ni ñu ko waxee ak ni ñu ko déggee moo waral rek ñu ne nañ def vidéo pour leeralal. Waaye ñu ngi waajal benn conférence presse boo xamante ne dafa am lu bare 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 lu ci war a wax, lu ci war a leeral fii ak ay 3 fan yu néew rek, incha Allah. Mu jëm ci kàddu yi li am mbokk wax ne Serigne Mountakha moo ko wax Ousmane Sonko. May jël Sénégal yëpp seede, di jël àdduna yëpp seede, di jël diaspora yëpp seede, di leen waxal ne leen kàddu yooyu ñu wax ne Serigne Mountakha moo ko wax, kàddu yooyu kàddu yu fen la, kàddu yu sos la, kàddu yu tuuma la. Serigne Mountakha boo amee lu muy wax, am na porte-parole bu koy wax, muy Serigne Abdou Khadre. Bu bëggee wax dara Ousmane Sonko, dina ko woo ba Ousmane Sonko ñëw, mu waxal ko na koy wax boppam. Ndax ku nekk xam ne Ousmane Sonko ku jox cër Touba la, ku jox war ma Serigne Mountakha la. Ba loolu moo waral ay discours yu bare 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 bu demee Touba du fa sax nangoo jël kàddu di fa wax yenn yenn discours yi, parce que jox gi mu jox cër Touba. Kon bu leen nangu xeetu wax yi ñu leen di diaboliser, di diaboliser Ousmane Sonko ak Touba, loolu mënta nekk. Ousmane Sonko ñu koy bëgg bëgg nañ ko, ñu koy jàpp jàpp nañ ko, bu yokkuwul amul dara lu ciy wàññeeku. Kon nag nañu noppal seen bopp ci seen méthode bi ñu jël, muy bëgg a diaboliser, bëgg a tuumalaate, bëgg a xaste. Loolu nañ ko jëmale feneen, mais pas ci Ousmane Sonko ak sëriñ bi. Sëriñ Mountakha dañ ko war a jox cër, dañ ko war a wormaal, dañ ko war a wekk. Sëriñ Mountakha nekkul fi Samba, nekkul fi Mademba, ñëpp la fi nekkal. Képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallaah, Sëriñ Mountakha yow la fi nekkal. Kon nag nañu bàyyi sëriñ bi, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax sëriñ bi njaaxaanaay rek moom lay tëdd, te moom tamit lay tëdd. Kon sëriñ bi buñ ko féetale fenn, buñ ko féetale ci daa faral kii wala dafa contre kii, sëriñ bi amu ko muy contre, sëriñ bi amu ko muy faral. Kon nag maa ngi leen di defloo attention ne lu suñ borom pare kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko defarug suñ borom la, kon nañu nangu ndogalu Yàlla. Bi ci des mooy man à chaque fois damay wax ne Ousmane Sonko moo gën a nekk murid, gën a nekk taalibe ñoom ki nga xamante ne mooy Macky Sall mi leen di yabal wala mi leen di waxloo ñuy wax. Ndax tey Ousmane Sonko kenn mës a dégg lu ko sëriñ bi sant mu bañ. Te yaakaar naa jekkoo na jekkoo boo xamante ne tey bu du woon ak moom, kon yaakaar naa réew mi kon maanaam leneen la ñu wax. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi ñuy def, nañ bàyyi seen tappale yi ñuy def. Incha Allah rabbi nag am na loo xamante ne dina ko gën a leeralaat ci kanam incha Allah. Ñu ngi leen wax daal ne kàddu yooyu ñuy dégg am mbokk wax ko, ñu ne Sëñ Mountakha ko wax, kàddu yooyu kàddu yu fen la, kàddu yu tuuma la, kàddu yu sos la. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.